Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Bu fekkee dafay sëy ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad, bu fekkee dafay sëy te Yàlla rekk tax.
Fils.
Ci loo nekk?
Comment estás?
Yaa ngi ci jàmm. Bu dee dafay sëy te Yàlla rek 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 tax, am na yoo xam ne dafa ñaaw. Jigéen buy sëy ak koo mënti doon, waroo message anteeg sax góor message bu débordé. Man ci ñoom ñaar ñëpp laay wax de, man dara feregew ma. Ku góor ki tamit juum na, juum na de, ndax sa jabar boo ko takkee ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad, boo ko wóoluwul bu ko takk. Soo amee sikki sàkk, bàyyil mu dem. Mais pirate, pirate téléphone, pirate. Ah, waaye man de ku jigéen kee ma ëpp fit. Nga baalal ma de, waaye bu dee li ñuy wax dëgg la, am nga way wudul fay de. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ñun fuñ jëm? Man de damaa rus rus rus, gàcce day bàyyi borom jàpp ma. Bu dee nag da ngeen ko koo sosal, ngeen baalal ma rek. Yéen ñi naan ma noppi leen, xaaral ma bloqué leen. Kaay, kaay ma bloqué leen. Yéen ñi naan noppi leen, kaay ma bloqué leen. Kaay, kaay leen ma chérie, ma bloqué leen. Man ndawtal bi kenn mënu ma koo tee ndawtal. Kaay rek, kaay, kaay yow, kaay, doo rëcc. Kenn du ma noppiloo. Man kenn mënu maa teree ndawtal. Dinaa ci ndawtal 4 kilo juróomi, dinaa ci ndawtal gàtt gàtt ay 5 millions yooyu. Ay 5 millions laa ci ndawtal, ay 5 millions. Parce que xew mi dafa rëy, xew mi dafa rëy, xew mi rëy na torop. Parce que xam nga lu tax? Bu fekkee ni yow jigéen nga di sëy, bëgg naa ñu waxee la lu ne ci àdduna ba mu des lu ñaaw. Man damaa rus démb ba tey, barke Seydina, te man xawma problème bi nu mu demee ci internet bi nag laa ko dégg. Waaye nag bàyyi leen di déglu rek problème mu internet bi, dee leen joxe deux versions. Kenn wóorul kenn, Yàlla na ma Yàlla jéggal, wóorugul kenn de. Ndax man dof laa, balaa maa gëm ni lii dëgg la, damaa gis ay message, mbaa ma gis vidéo, mbaa ma gis vocal yi, vocal. Wóolagul kenn. Man nag comme wóoragul kenn, dama ciy ndawtal ni 7500 rek. Su ma wóolee nag moom, ma joxe samay 5 million. Waaye daal daal daal, li ma mën a wax daal mooy bu dee nit ki dañ ko sosal lii, sosal nañ ko lu ñaaw loo xam ne dootul fay ba koroog yombal xiyaam, dootul fay ba koroog yombal xiyaam. Waaye bu fekkee ni lii du dëgg, barki Seydina Muhammad, àq du xaar yombal xiyaam de. Ñaari soos, barki yonent bi. Man nag fi mu ne nii damaa toog nii rek di xaar bis bu rafet. Wóoru leen, wóoragu leen, dañ leen a nettali nii rek. Waaye man nii ma toogee dama rus man ci ku jigéen ki. Man bu fekkee moo def jëf ji, rus naa de. Waaye nag wóoragul, ndax gisaguñu message. Te ñoom famille Alé Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoom duñu génn wax. Kon ñun problème bi fi mu ne, lu ci waaye di wax na nga ko xam. Ñoom duñu génn leeral tamit. Bu àdduna bi doon tukki, Aziz fi mu ne léegi mu direct naan yéemaan ceebu Zador kër Ale Aziz Ndiaye, Ndiaye Aziz Ndiaye, léegi mu génn. Ñoom daal bu coow amee duñ ñu leeral, duñ ñu leeralal dara. Man xam nga dèjà sax man boo ñëwee sunu kër, man moom boo fa dëgg Yàlla bokkuma ak ñoom intra estrasé. Man damay nettali. Man fi mu ne bu doon man la ba tey sunu kër la xewee, génn naa leen wax lépp nu mu demee. Waaye fi mu ne ñun ñëpp dañoo feebar ndax kumpa gi. Fi mu ne ñoom duñ ñu leeralal. Bu àdduna bi doon tukki, ñoom duñ ñu leeralal, duñ ñu leeralal tamit. Il fallait que ngeen génn wax. Nit ñi dañ leen a bëgg a ndawtal. Man gàtt gàtt bëgg naa séq ak yéen ay ndawtal. Il faut ngeen génn leeral tamit. Ah, ñun jooy nañ ñii ba wadd. Man waxuma la dara, mais sama karaw doq bi lépp a ruus, lépp a ruusandoo, lépp lépp a ruusandoo.
Xam nga lu tax? Parce que man bëgguma kuy cof, dama bëgg wax ji mu leer daal, na leer, na leer ci nopp sénégalais yi daal. Man daal il faut wax ji leer, ma xam fu may féete, wax fa dëgg Yàlla, parce que jaaxle naa nii ma toogee. Sama yoon nekku si nag, dama doon ndaw talaale rek pour ngeen xam ko. Xam naa ne waa kii Maam Ndiaye ñoom ñëpp a ngi jooyoo naan kii moo bëri ay wax, ay kii moo ñu lëjal, kii sonal nañu. Ah, ma waa kii maam, waaye lu ma ci mën si rab bee may wax loolu may wax tey ma ko ring light bi tàq na. Waaye il faut ñu leeral fi mu ne Aziz bu génn, Aziz léegi mu taal live, léegi mu taal live, bu taal naan yee maan Zador ceeb bi, ana waa kër Aziz Ale Ndiaye, togg leen Zador ceeb bi di kokkali nit ñi tamit. Ñun kaa bi dañoo war a xam nu mu tëddee. Ñun ñoo bëgg a xam, ñun waa askan bi, ñun ñoo man lañu woo, maay seen présidente. Ñun ñoo bëgg a xam kaa bi ni mu demee. Dañu bëgg rek ngeen yónni kenn ci seen kër rek mu xaw a direct waale wax vérité bi, parce que sonn nañu, ñun ñuy toog sonn nañu nag, dañu bëgg a xam. Ku mel ni man dama bëgg a xam. Rox su joxe na ay information, waaw moom joxe na, waaye na gën a leer nag, nañu teg lekk ci table bi, na preuve yi génn daal. Loolu daal moo gën a leer. Su ko defee ngeen baalal ma nag, wax fa dëgg Yàlla, aw ma ak yéen nëbboo, baalal leen ma, maa ngi jéggalu. Waaw, bu ko defee xàmme leen ni tamit tey du xaar yow mal xeex ku koy taqaat, ku koy taqaat nag, wax fa dëgg Yàlla, ah baalal leen ma nag, wax fa dëgg Yàlla, ñaaw na nag, ñaaw na de. Yàlla na ma Yàlla jéggal te baal ma, waaye bu dee lii moo am, ñaaw na, ñaaw na de, ñaaw na de, ah ñaaw na. Aw maag yéen nëbboo, ñaaw na nag, wax fa dëgg Yàlla, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Yow mi nekk Europe, sama xarit nga woon, yow yaay demandé te ngay entraîné, xamuma sax sa tur, yaay demandé pour ma jël la, du ma la jël, ndax dangaa dem ba génn ci sa yoon. Yow yaa génn ci sa yoon dima wax ay yëf, ma classé la. Man fi mu ne sëy yi laa xamatul sëy yi lu mu doon. Ay may leen ñu jàmm nag, waaye ñun lislaama ko santaane, waaye sëy yi metti na. Lan la ku sëyu dangay dee. Ah man kay damaa mujj jaaxle nag, wax fa dëgg Yàlla, jaaxle naa ba ci kanamu Yàlla. Metti na ba pare sëyu art. Ah am na ku génnoon de, nee na xale yi sëy ñii la ñuy ragaloo di tas. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ay Yàlla nañ Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla musal ci sëy tas. Ba pare boo sëyee tas dangay manqué, kenn du la respecté. Waaye man damaa dem jënd ci sama di mooy takk sër lan la. Mais dafa am jigéen ñoo xam ne mënuñoo bàyyi góor, dañoo bëggum góor. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci weeru koor bi ma nekk, bëgguma wax luñ may tafaatee. Yaa ngi dégg? Billaay wallaay wal kitaabi, fii laa taxaw ne leen góor du projet. Boo amee sa jëkkër ju baax, jàpp ko nga sëy. Sa jëkkër ji bu fekkee daa bëgg jigéen fu ne mu war fa di doxaan, bulee ko looy. Man duma muñaale loolu. Man boo ma ñàkkee kersa ba di ma tëb dem di xooli leneen, ma ñàkk kersa ba bulon la nga romb ma, ma muñaale loolu. Man boo bëggee jabar da ngay dem doxaan yi takk, waaye jël doxaan mi rek def ko kër. Boo demee fii tey dem fii, mi ngi mel ni gommage yi ma teg. Soo jëlee gommage bi tey, yaa ngi dégg, pare jëlaat gommage bi, pare jëlaat gommage bi. Non, dugguma ci yooyu. Nit da nga yem ci dara nga xam ni lii ah normal na. Yaa ngi dégg, bi aloe vera la.